Sallam wax ni jullit mooy ki nga xam ni li mu yéene boppam moom la yéene moroomam. Cheikh Bara, loolu mun naa ko seede ci moom, te mu nekk nag lu jafe. Peut-être du loo xam ni lépp luñ mën a wax la, waaye wér na ma ne moom li mu yéene boppam, man moom la ma yéene. Yamul ci wax, daf ko jëmmal, daf ko jëf ci jamono ju compliqué nag. Peut-être jamono dina dox ba loolu ñu mën ko wax, waaye seede yooyu mën naa ko def ci moom. Te milieu bi nekk di évoluer, milieu bu jafe la, mooy di wax nit ñi di la déglu, di wax nit ñi di la setaan. Souvent léeg-léeg fiiraange dana ci am, waaye moom du benn yoon boo xam ne ci jëf wala ci wax da nga sentir ni kii kat am na lu uute moom li mu yéene boppam par rapport ak li mu ma yéene, sincèrement. Te loolu li ma wax rek, jëf na ko, jëfati ko, wax na ko, waxati ko. Te suñ milieu bi lu jafe la, ñi ci nekk xam nañ li may wax. Kon bu amee bis bi tey woote ko, ay mbokkeem, ay soppeem, ay am di jàmmam jóge fu nekk ci bërëb yu fasantikoo ñëw dikkal si ko, loolu cëram la. Kon mbooloo bi ànd ak moom, dama leen di seedeel ni ki ngeen doyloo ba topp ko, Yeesu ci moom, jikko yi ngeen gis ci moom, moom la indi ñun ci jotaay bi nga xam ne moom la ñu bokk, wala benn ci jotaay yi ñu bokk, mooy jikko jullit. Kon maa ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla bis bi tànki kanam, te loolu amul sikk sax ni tànki kanam la, ndax kuy dundalee te Yàlla rek tax, di def sa alal te Yàlla rek tax, nit ñi dagg seen temps, dagg seen yitte, traverse ay kilomètres te Yàlla rek tax, loolu munul lu dul bañ a am ay tànki kanam. Waxtaan bi daanaka liñ fi wax yëpp, bu ñaanoon rek mënoon nañ jug, ndax waxtaan bi mat na, macha Allah. Waaye xëy na kàddu seede la ñuy yëkkati, parce que waxtaanam lépp soo ko doon résumé rek mën nga ko tënk ci yoonu murid projet de société la. Et loolu message bu mel noonu dafay baax ci bis yu mel nii, bu gan yi ñëwee nga berneel leen ci zaahir, nga berneel leen it ci baati ñu yóbbaale. Ci naka ñu xam ni dëgg-dëgg suñu mag ñi woote wuñu yoon, naam, bind nañ ci téere xam-xam, wax nañ ci fànn xam-xam bu yoo xalaat, ci fiq, ci lépp, gàgganti nañu, leeral nañ lu la ndëmoon, yokk nañu, fësal nañ, leeral nañ lépp, macha Allah. Waaye mbirum àddina bii bàyyiwuñ ko ginnaaw. Dañoo bind ci nan la ñuy yoree réew, bind ci nan la ñuy développer réew, def ci yitte, wax ko, bind ko, bàyyi. Jamono di dox, ñu amoon société boo xam ne dañu xawoon complexe loo. Liñ njëkkee mooy sëriñ si lañ jéem a njëkk complexe. Dañ ñëw tànn picc bi nga xam ne picc bu tayal la, tuddee leen ko, ne leen politique bu seen mbir, toogee leen ne la. Te yeneen sallallahu alayhi wa sallam nekkoon wootekat bi, nekkoon chef de guerre bi, nekkoon chef d'état bi, di àtte tamit ci justice. Ñi ko donn nga ñëw ñu bind ci projet de société, société yu exemplaire, société yu parfait ci anam yëpp, nga ñëw na ñooñu yéen toogee leen de côté, politique bi boo xooleen ci. Ba pare jël politique nag def ko lu salte loo xam ni yow boo setee boo ci waree dugg sax da ngay ragal, ndax da ngay ragal sa mbalaan bu weex bi boo ñëwee politique ci li moo tax. Boo déggee ku mel ni Ousmane Sonko di wax ne la politique jaamu Yàlla lañ ci jàpp, amul lu gën a noble, xel dafay dal par rapport ak li Cheikh Bara doon wax. Man su ma yaqin dafa yàgg nekk ni projet bi Ousmane Sonko indi day réussir. Fenn nag laa ko teg, mooy mag ñu baax ñi tëdd ci réew mi ay waarisu Muhammad Yàlla, ay nono yonent bi lañ. Li yonent ñaanal màkk yépp sallallahu alayhi wa sallam, suñu mag ñi ñaanal nañ ko ci réew mi. Waaw, loolu pour mu matérialiser foofu mu am ci loxo yu muy jaar, ay malaaka duñu wàcc def ko, nit sénégalais dëkk ci réew mi moo koy matérialiser. Moo tax boo xoolee depuis quelque temps vent bi soufflé ci réew mi, éveil des consciences bi ngay gis ci mboolem catégorie d'âge yi, ci mboolem classe société bi, nit ñi di comprendre yëf yi, nga xam ne fi Ousmane di ñëw di wax ci politique, fekkoon na Sénégalais yu bëri déconnecté ak politique, jàpp ni mbiru war la rek, oto bu paan la, boo ko poussé bu tàq mu bala fa dem, boo moytul sax mu pëndal la bala fa dem.
Mu ñëw indi benn discours, ñëpp adhéré waat loolu. Loolu dekkil yaakaar la. Moo tax man dama lay faral di wax ne Pastef renaissance patriotique la. Gëm naa ne laata muy ñëw ci langue politique bi, li ñu brandir drapeau wu réew mi, drapeau wu Sénégal, ay ndaw teeku musulam. Loolu symbole la. Ku nekk ci ñun am na message bu mu ci war a capter. Ku nekk ci ñun war naa jàpp ni édifice boobu ñuy tabax, moom am na pierre bu mu ciy teg. Xam nga, ki raté jamonoom mooy ki nga xam ni peut-être di nga dajeeg moom, mu ne la bi Martin Luther King di tenir discours bi, maa ngi foon, waaye dama jàppoon ne benn noir bu am jot la rek. Wala bi Malcolm X di xeex combat yi, maa ngi toogoon ne kii nit kuy xaru la. Wala bi Mamadou Dia di mëne combat bi, maa ngi jàppoon ni kii mën nañ ko ba pare. Wala ki jàppoon sax ni bi sëriñ bi di jël yoon di dem exil, jàppoon na ni du ñëwaat. Am na koo xam ne tey dafa raté le train de l'histoire. Ñun ñi nga xam ne dañ fekkee jamono ji, ku nekk ci ñun war naa fexe ba ëllëg buñ koy nettali mu ne: "Ah, man de, bi ñuy tabax réew mi, participer woon naa ci nangam." Moo xam ci ñi nekk ci presse bi, relayer naa information ci jamono joo xam ne relayer information dana doon jàpp tëj la. Keneen ñëw ne la man bind naa, kii wax naa, kii xeex na, ku ci nekk ni nga ko participer. Mais tabax boobu, édifice boobu, ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu ba apporter ci pierre am, ba nga xam ne bu édifice bi pare, ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp. Donc bugguma guddal. Sëriñ bi li waroon am solo ci waxtaan bi yëpp def na ko, macha Allah. Wax ci ginnaaw Cheikh Bara dafay jafe, macha Allah. Waxtaan bi ñun ñëpp doyal nañ, kenn yëgul jotaay bi gudd na, macha Allah, ci leeral ci niveau yu bëri yim dugg ci fasaaxa bi, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu dajawaat fi ay ati ati at, at bu nekk ànd ak yokkute. Ku nekk ci ñun soxla yiñ fi indi, bu dul mooy Yàlla, Yàlla ñu ko suñu borom fajal. Ñëpp dellu ci jàmm, fekk seen mbokk yi ci jàmm, ñu dajawaat fii déwén ci jàmm, incha Allah. Sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm mbooloo bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.